Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen ñuy topp saa su ne di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen ko waxee, bu fekkee ne gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Mbokk yi, ni ñëw ak jàngat yu ama amam solo, jàngatu actualité semaine bi, ànd si ak ki nga xam ne nag moo di Sandiogou. Mu nekk chroniqueur boo xam ne dafay def ay analyses yu pertinente, waaye jàngat yu ama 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 amam solo si ay sorties yoo xam ne nag ñenn si ay politiciens wala ay chroniqueur tamit aussi, wala ñoo xam ne ànd ñu sax ak gouvernement bi dañ koy def, mu ñëwaat di si wax xalaatam. Dañ koy teewlu. Liñ si gën a jàpp bokk na émission bi Badara Gadiaga doon def vendredi passé, jàkkaarloo ñu ko doon xaar si coowam li nga xam ne nag judd na temps yi, mbirum BFM bi, ay porte plainte daal si am. Moom Sandiogou ñëw na si def si jàngat yu ama am am solo si liñ ko doon xaar, ndax ñëw na si. Waaye tamit mbirum Moustapha Diop mi nga xam ne moom jàpp na ne gars yi dañ koo singali ba tax un deux rek ñu ne dañuy dindi li nga xam ne nag moo di député bi nga xam ne nekk na ko, moom Moustapha Diop. Loolu lépp dinañ si ànd ak Sandiogou ak yeneen yoo xam ne daal def na ko, mu nekk ay analyse yu pertinent.
Mbokk yi, dañu koy doore ak Moustapha Diop. Levé ti nañ immunité parlementaire am, waaye dafa am kàddu yoo xam ni moom la yëkkati bi ñuy dindee immunité parlementaire am. Kàddu yan la yëkkati? Ñu déglu ko laataan ñu koy dindi. Yii kàddu la tëjee. Ñu déglu Moustapha Diop, je vous en prie.
Ñun affaire masque yi 2 milliards 500 la, 0,025%. Mi ngi mel na nga jël ak géej, jël si benn kaas bu ndaw jox ñu ko, ñu ciy liggéey. Ana ñeneen ñi nga xam da leen joxoon ay 500 millions, 500 milliards, 300 milliards, 400 milliards? Pourquoi ñu sélectionné quatre ministres? Ana yeneen ministres yi? Ana ñeneen ñi? Wala man Moustapha Diop, man maay nooy neex ba nga xam ne saa yu ñëwee rek yëkkati sama unité parlementaire dem jaar seen yoon. Ànduma ci tey, ànduma ci ëllëg. Léegi nag na assemblée bépp, comme noonu leen ko waxoon rek, samay kàddu changé. Na ngeen voté woon ci Tabaski Ngom, maa leen koy ñaar yéen ñëpp ngeen voté ko. Man Yàlla yaakaar, taalibe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasulullah. Su may dund damay gore, su may wéet damay gore. Yàlla wéru man seeg immunité parlementaire suñu borom. Tawakkaltu ala la, ragaluma dara. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mbokk yi, kàddu yi mooy yi nga xam ne moom la Moustapha Diop yëkkati. Moustapha Diop wax nañu ne liñ ko joxoon maanaam doonut dara daanaka par rapport ak li ñu génne woon. Mi ngi mel ni rek nga jël sa kaasu ndox tànk ci géej, loolu lañ leen joxoon. Maanaam boo dégloo wax ji, Moustapha Diop dafa tuutal liñ leen joxoon par rapport ak yëf yi ni mu bare. Mais mbir mi du ci liñ leen joxoon bari na wala bariwul, waaye yow liñ la joxoon ana noo ca doxalee, loolu mooy wax ji. Maanaam li nga yoroon nu ngeen ko doxalee, ndax leer na wala leerut, loolu mooy mbir mi. Mais du caagi ni dafa bari woon wala dafa tuuti, mais dañ la joxoon pour nga am noo doxalee, ndax li nga doxal tegu na ci yoon wala teguwut ci yoon. Mbir mi du dafa tuuti wala dafa bari. Soxlawut muy joxoñ les autres, parce que képp ku muy joxoñ ak ku muy kii, amul kenn koo xamante ni kii tey yoon dana la couvrir ci li nga xamante ni bi moom nga def. Kon donc taxaw di wax ne liñ ma joxoon dafa tuuti, liñ ma joxoon tollu ni, mbir mi du loolu. Maanaam leeralalal Sénégalais yi ci liñ la joxoon, ndax yor nga ko yorin wu sell wala yoroo ko yorin bu sell. Loolu mooy li nga xamante ni bi tey ci lañ doon wax Moustapha Diop, mais indiwul ay leeral ci liñ ko joxoon. Boo seetee dafa minimiser li ñu ko joxoon par rapport ak li génnoon. Mbokk yi, c'est que ñun Sénégal li jafe-jafe la bu rëy ci doxalin. Maanaam dañuy dénk dara, buñ ñu koy dénk di ñu ko jox neex na, waaye buñ ñee ñu leeralal li nga joxe woon, problème am na. Te kenn waxul Moustapha Diop dara lu dul dañu lever sa immunité parlementaire nguur li nga xamante ne bi gis nañ ko muy ay zone d'ombre ci li nga xam ne mooy li enquêteurs yi ngir nga ñëw leeralal leen ko, parce que député nga, Moo tax ñuy lever sa immunité parlementaire. Nekkul ni dañ la jàppee nooy neex wala dañ la jàppee dara, waaye ci li nga nekkoon a bari. Parce que bu njëkk bi mbirum Tabaski Ngom la, bile yoon mbirum li nga xamante ni mooy fonds Covid yi la. Mais lépp kenn neewugu la def nga, waaye dañ ne dafa am ay lëndëm lëndëm yoo war a ñëw ngir leeral lëndëm lëndëm yooyu. Loolu kañ du problème. Lu tax ñu bëgg a def loolu jafe-jafe? Loolu mooy teyloo nag après xelu nit ñi. Parce que su fekkente ni bii tey man dañ ma dénk liñ ma dénk, ma def ca la ma ca war a def, war a joxe ay rapport, ñu ne ma ah waaw lii de dafa am loo xamante ni bii gis nañ ko, loo xamante ni bii leerul ci ñun, ñu bëggoon nga ñëw leeral ko. Su dee am naa lu leer, maa ngi gën a am mbégte, gën a am kontante ngir ñëw leeralal ko ci ñi mu lëndëm ci ñoom. Waaye sur toutefois que ni le contraire ma def ko, jafe-jafe laay am. Léegi nag damay bëgg a jël yëf yi orienté ko ci leneen ngir ne yëf yi politique la. Xam nga bés bi ñoom ñëpp dañ ko musta waajal ne dina am. Looloo waraloon doxalin yenn yi ñu du ko doxalee, parce que jàppuñu woon ni bés bii dina ñëw. Et pourtant le premier ministre Ousmane Sonko yàgg na leen a wax ne leen lu waay di def, def ci lu leer, parce que bés dana ñëw lii lépp dinañ ko tegaat ci taabal ji leeral ko. Mais bi muy wax dañuy wax ne wala la xamut li muy wax, ci xamul ni du egsi mukk au pouvoir, li ñuy def def nañ ko et cetera. Loolu mooy li nga xamante ni moom moo leen indil ay jafe-jafe tey. Bu ñu sóoraale woon ne bés bii dina ñëw, kon dinañ doxalee neneen nu wuute ak doxalin bi. Parce que li gën a doy waar, nga àndoon ak say moroom yépp ngeen di dem di liggéey, ngeen ne Sénégal ngeen di liggéeyal, bés jot ñu taaj leen ci pénc mi di leen càmbar. Loolu mooy li nga xamante ni bii mooy li doy waar. Seeni mbokk dinañ am kersa. Moo tax lépp loo xamante ne képp koo xam ne dénk nañ la, sóoraaleel bés bi ne mën naa am. Am na koo xam ni peut-être du ma confirmer kenn ci nguuru Macky Sall, mais peut-être am na ñoo xam ne defoon nañ lu jub, daañu dugg leeral génn, seeni mbokk tàccu leen, xam ni kat ñii de bañ leen dénkee it jaawale wuñu seen poos ak poosu askan wi. Te loolu mooy li nga xam ni mooy li am solo. Kon Moustapha, bu ñu xeebal lañ la joxoon, déedéet, xeebuñu ko, dafa am ci ñum waroon a jëm. Dañ ne la ndax lekk def nga ci li nga ci waroon a def. Bu dee danga ne def nga ci li nga ci waroon a def, indil lu koy firndeel ne def nañ ci lii ak lii. Bu loolu amul nag, la yoon wax yoon a ko xam. Mbokk yi ak xarit yi, ñi ngi leen di sant di leen gërëm, di wax ni dañuy ñëw encore une fois daal de dem ci ki nga xamante ni kii moom la ñuy wax Ambongo. Ambongo ak ki nga xamante ni kii moom la ñuy wax Doudou Ndiaye Mbengue, ñuy ñaar ñoo xamante ni bi wax nañ baax baax yi Marième Faye Sall. Sous-entendre nañu wax ñu tamit dëkk bi lan moo tax ñoom mënatuñu lañu mënoon. Ñu déglu Doudou Ndiaye Mbengue ak Ambongo. Je vous en prie.
Ah,
Ku daal dimbale la. Man mos naa ñëw ba ci principal bi nii, mu wàcce veeram quoi, mais danañ jënd ay ordonnance di dimbale nit ñi.
Ah. Xoolal, am doguma la foofu. Sama goro, sama yaay jabar moo feebar, jekki-jekki rek mu dégg ni Marième Faye Sall mu ngi foofu, mais moom ramassé wul këyitu ordonnance, parce que man du Njaay Mbeng fi ma toog noonu, am na ñeenti nit ñu ñëw di ma wax du ñu dimbali ci suñu ordonnance. Mais bi ma jékki-jékki rek di gis rek, gis ku nangu ordonnance bi, ndeysaan moom mi ngi toog ci oto bi ak yar bi, daal di def nii, jël ordonnance.
Benn gaayen mooy wàcc.
Mooy wàcc.
Maa ngi Man moom loolu moom wax dëgg Yàlla.
Ñëwul de. Man ca suuf, man ca Barke alxuraan.
Man dama gis loolu. Benn waay mooy wàcc. Bu wàccee mooy dem laajte affaire yi, dajale ko, jël numéro téléphone def ci, dem ci pharmacie bi Jënd ko, ñëwaat wax numéro téléphone. Sag weeri koor. Wax dëgg Yàlla, sama waa dëkk maa ngi leen di nuyu. Dama daan def ay don, dama daan jëlee fii ay ceeb, ay diwlin, dem dimbali ñi nga Waaw, non, def ma ko ren.
Def nga ko ren? Lu tax?
Dem def ko ñi nga xam dem Dem dimbali ñi nga xamante ni ñoo nekk sama dëkk.
Looloo jar a laaj.
Parce que bii léegi xam naa ne soxla nañ ko. Ci weeru koor dañu ma doon oo am ndaw.
Foo toll?
Am ndaw, fan nga toll? Ma ne ah, man kat ki ma daan jox, ñi ma daan jox, ku ma ci woo.
Kan moo la doon jox?
Doo ko jël.
Mbokk yi, kàddu yi mooy yi nga xam ni mooy yi am Bongo wax ak ki nga xam ne mooy Doudou Ndiaye Mbengue. Mu nekk ay kàddu yoo xamante ne bii boo ko dégloo da ngay wax ne ah, kuy dimbali nit ñi de, loolu lu baax la. Ndekete Marième Faye Sall daan na dem ci hôpital yi di jàppale sénégalais yi. Ah, lii de mu def nii, lii lu rafet la. Loolu mooy li nga xamante ne bii mooy li ngay wax. Waaye loolu mënuñu ko wax ci ku mel ni Marième Faye Sall di rafetlu jëf ji nga xamante ni bii moom la jëf. Su ma ko waxee nag, peut-être am na ñoo xam ne dinañ ne waa nan lañ mën a ñaawloo jëf ju rafet. Du caagi ni ñaawlu jëf ju rafet, déedéet, jëf ju rafet moom day rafet rek, waaye am na nu ñuy defee mbir, est-ce que dina rafetati? Parce que bu kenn fàtte ni Marième Faye Sall mi ñu wax ne da doon dem ci hôpital yi, dafa taxawaloon benn fondation bu ñuy tuddee Servir le Sénégal. Ay sénégalais di jóg di wuti ji ndimbal lu mel ni ay ordonnance ak ay faju ak yeneen ak yeneen yoo xam ne sénégalais yi daan nañ dem di fa déposer ngir ku leen dimbali. Mu wax ñu ne ñu fondation bi pour lii moo tax mu jóg. Waaye léegi fondation boobu, bu loolu taxee mu jóg ba pare, matale woo ko ba lépp jeex, ngay wax ne yaa ngi wëri, mais nga génn bàyyi fa ña nga xamante ni fii ñi ngi déposé ñëw fekk la fa ngir nga régler seen problème, nga ba fa ñooñu génn dem na yaa ngi régler ji problème mu sénégalais yi, waaye fekk leen ci hôpital yi. Kon njariñu fondation lan la woon? Lan moo nekkoon njariñu fondation? Yaa ngi génn fële, ñu naan la ku baax la, nii lay def, bu ñëwee jël ordonnance yi, jëndal nit ñi ordonnance yi, jëndal nit ñi lii, jëndal nit ñi lale. Jafe-jafe yi nga xamante ni bi moom la nit ñi nekk ba tax mënuñoo jënd ordonnance. Pourtant jëkkëram moom lañ fal ki nga xamante ni ki moom lañ wax président de la république. Mu war a am gis-gis boo xamante ni bi moom lay teg ngir génne Sénégal ci jafe-jafe yooyu mu nekk. Yan jéego la jëkkër ji teg ci yu mel noonu? Kon tey am na benn sénégalais rek bu jógoon dem jël xaalisam dem ci hôpital yi di def loolu, lu ñëpp di rafetlu la. Waaye tey Marième Faye mi doon def loolu, est-ce que mënati na ko jël demat ci hôpital yi di def li nga xamante ni moom la doon def? Est-ce que mënati na loolu? Donc lépp loo gis dafa am jubluwaay boo xamante ni bi moom la jublu woon ci yëf yi, parce que bi mu taxawalee fondation Servir le Sénégal rek doyoon na mu yem ci loolu, doyoon na sëkk ak barke. Waaye gis nga, génn na wàcc fa ñay laaj, dem ne mu ngi rek la. Doudou Ndiaye Mbengue nee na ko ginnaaw bi am Bongo waxee ne danaa dimbali ay nit seen waa dëkk, da leen daan jàppale. Am Bongo waykat la bu mën li muy def, bongo man la, mën na taasu. Vraiment bokk na ci ñi nga xam ne man jàpp naa ni ci ñi dàq taasu ci Sénégal la bokk. Man sama gis-gis la, loolu man la concerné, mais jàpp naa ni li muy def lu mu mën la. Doudou Ndiaye Mbengue li muy way, way yi nga xam ne moom lay way, way yu mën la, façon way yi. Mais ci li ñuy liggéey ñoom montré nañ ñi mënta génne lu ñu dimbalee nit. Li ñuy liggéey montré nañ ni mënta génne lu ñuy dimbalee nit. Maanaam dañuy basé wu ci ay nit, may leen ngir ñu maye. Loolu du réew mu dox, loolu mooy erreur gi nit ñi di def.
Am na koo xam day taxaw ne la dëkk bi dafa dëgër tey parce que la ma mënoon mënutuma ko. Mais lan la mënoon? Doudou Ndiaye Mbengue tey bu fekkoonte ni ci wayam la daan dundee, ci la daan dimbali nit ñi, lépp lu mu mënoon kon dina ko man. Mais du woon loolu, du woon li muy way, du talaam ci la daan gañe viom, déedéet. Loolu mooy jaawale bi nga xamante ni moom lañ doon def, loolu lañ ñu doon naxee ngir nit ñi di jàpp ni yëf yaa ngi dox te fekk yëf yi doxut. Parce que yëf yu dox, Ambongo day mën a taxaw organiser loo xamante ni bi tey bu ko organiser la fay ñëw ay nit ñu bëgg li muy def lañ jël seen xaalis fay dugg seetaan ko, mu mën a am ci loolu ak koob, jël ci ay nit di leen liggéeyloo, di leen fay, ñuy liggéey ci seen aar. Mais ku ne xam na soirée yi nga xam ne ñoom lañ doon def, daanaka soirée yi dafa am ñoo xamante ni bii ñoom ñooy jël alalu réew mi di yëkkati di ko joxe rek, ñu jëlaat di distribuer, ñu defe ni réew maa ngi dox. Nekkul ni réew mi dafa naqari, déedéet, réew mi naqariwut, parce que Sénégal yaa ngi liggéey, ñi ngi xëy di wàcc di fayu di dem ci seeni kër. Lii mooy réalité dëkk bi. Li ñu doon gëmloo loolu nekkutoon réalité. Ñi ngi soogu dund dëggantaan vrai nit ku ne li nga man. Maanaam ñoom ñii nga xamante ni bii ren jàppale wuñu kenn, loolu lañ man, dañ leen a war a jàppale, loolu lañ man. Dafa am ñoo xamante ni bii tey dañ daan wër di jàppale waate te fekk ne mënuñu ko. Dëgg-dëgg lii mooy li nga xamante ni bii mooy réalité dëkk bi. Liñ doon nekk ay naxe la. Moo tax booy yu bari defe woon ni tardé nañ te fekk ne départ soufflé guñu sax ngir course bi démarré. Am booy yu ñu gis nag, am ñu ñu gis ñu arrivé. Loolu mooy problème bi. Dañ ne course bi dañu war a départ, am ñoo xam ne ña nga ca arrivé ba ñenn ñi départ guñ, te ña arrivé lan moo leen yóbbu ci arrivé? Dëgg dañ leen a yóbbu ci arrivé bi mais nekkuñu fa. Léegi nag réalité baa ngi nii. Wax naa ko l'autre jour, maa ngi koy wax samay bu ak Assane, ne leen njëlbeen la goo xam ni ñu bari tàmmuñu ko, maanaam dana metti ci ñenn ñi, waaye luy dox la ci kanam. Parce que bu ñu demee tey ba nga xamante ni bi baykat baa ngi bay di gagné viom normalement, xaalis muy am xaalis, nappkat bi di napp di mën a jaay di gagné li nga xam ne ki ñu ubbi ay usines yoo xamante ni bii tey ndaw ñi ñi ngi liggéey, bu ñu dajaloo noonu, loolu mooy économie boo xamante ni bi dem na ba toll fenn fi. Bu boobaa nga dem bégee ji, dem fowi ji, dem def lii, loolu day nekk loo xamante ni bi luy normal la parce que da nga koy am. Mais gis nañ fi soirée yu bari yoo xamante ni bi billet yi ay nit a ko daan jënd di ko maye. Maanaam lépp looy jël di ko maye, ñuy jël di maye xaalis bi ñu koy maye, ngeen defee ne réew maa ngi dox. Loolu du économie buy dox, loolu du réew muy dox. Réew moo xamante ni bi dañuy dem ba ñëpp toll ci may ma may ma may ma, ñëpp yi ñaan ba noppi ñu ne réew maa ngi dox, laa loolu problème la. Man damay ñaan, mais bu ma ñaanee ba pare damaa am ñeneen ñoo xamante ni bi ñu ngi may xaar ngir ma may leen ci li may ñaan. Réew muy dox, nit ñi liggéeyuñ pour di may, mais dañuy ñaan pour may ñeneen ñi taxaw di leen xaar, ñaanal diw bu la mayee nga may ma. Loolu nekkul réew muy dox, te loolu nag Sénégal ci la nekkoon. Da ngay gis sax da nga daan dawal dox ci mbedd mi di kii, ñu ne la saa yi war nañ laa may kër, saa yi war nañ laa may oto, saa yi war nañ laa may, maanaam war nañ laa may rek. Maanaam dem nañ ba jàpp ni liggéey waratu la may kenn dara, maanaam dañ laa war a may. Booy wax ci kii bi sax saa yi gars yi xam naa gars yi ngi ciy jàpp de, waxal sa gars yi ñu may la kër nag, waxal sa gars yi ñu may la lii, waxal sa gars yi may rek. Loolu du réew moo xamante ne bii mi ngi dox. Réew pour mu dox, nit ñi dañuy liggéey am salaire yoo xamante dina leen permettre ñu mën a am yenn yi. Loolu réew mu ñuy liggéey mooy mën noonu. Gouvernement bi nag loolu lay teg, nekku fi di mayee ka paccoo ko séddale. Dafa am loo xamante ne bi mooy gis-gisam doon jubluwaayam, muy lan? Muy fexe jubbanti réew mi. Ba tey yéen ñi nga xamante ne bi tey am ngeen seen aar, ngeen mën cee dund, mën ci Di ci jàppale ñi ngeen ci war a jàppale, nga xam ne bu ngeen koy def ci seen aar ngeen koy jëlee. Loolu mooy li nga xam ne mooy réew muy dox. Mais bu kenn jàpp ni réew mi doxut, déedéet, réew mi dafa am ñu ko yàq, dañoo toll nag ci defar ko. Ñii ko jël dañu commencé di defar réew mi, di tabax réew, parce que depuis que ñu am indépendance ba nëga ni, ku ci nekk dafa am ay yàq-yàq la yoo xam ne yàq nga ko, mais mosuñu régler yàq-yàq yi ñu doon yàq réew mi. Ñii nag dañ ñëw pour régler yàq-yàq yi ñu doon yàq réew mi, commencé teg pierre par pierre, brique par brique. Noonu la ñuy tabaxee réew, tabax ko même bu sottiwut ci ñun, mais suñuy sët buñ ñëwee duñ jaar ci liñ jaar, suñuy doom buñ ñëwee bañ a jaar ci ñun li ñu jaar. Loolu la ñuy defaree am réew. Il faut que benn génération sacrifié wu pour que yeneen génération mën a bénéficier wu. Tey booy wax Japon, da ngay naw seen ñi nga xam ne ñoo sacrifié wu pour tey ñoom waa Japon ñu mën a dund ci lii ñuy dund. Booy wax Chine, dañoo am jaar-jaar. Booy wax Corée, dañu am jaar-jaar. Dañoo am ay jaar-jaar, ay génération sacrifié wu pour les autres générations yi nga xamante ne bii ñu ngi ñëw ci kanam. Donc loolu mooy li nga xamante ne bii mooy wax. Mbokk yi ak xarit yi, dañuy ànd déglu Mame Matar Gueye ak Fou Malade. Bu ñu leen dégloo ba pare, ñu ñëw joxe sunu gis-gis ak sunu xalaat. Je vous en prie.
Effectivement.
Waaw, li may récuser mooy ñu bëgg a fob toute l'activité de Jamra focaliser ko
Oui. Non, du loolu, mais li tax ñu woo la fii tey, c'est pas nous faire une définition de Jamra. Li tax ñu woo la fii tey, c'est sur le cas particulier Mia Guissé.
Dégguma ma def définition de Jamra de. Dama ne ce que je
Ouais, non, non, wax nga ñu un peu, on sait que vous avez mené de très des activités. Ah, li ngeen di def yëpp lu baax la. Mën ngeen ay combat, taxawu ngeen, def ngeen ay médiation. Li nga fi cité, man mën naa seede ni liggéey bi ngeen di def lu am solo. Mais nit lu mu liggéey liggéey, nit ñi aussi am nañu droit am taxaw seetlu ci yenn yi nga xamante ne mi ngi ciy taxaw. Par exemple, maam woo porté na plainte Malal, ñu ne loo ko porté plainte, ñu ne Malal dafa bind benn woy boo wax ni bu muy wax ni day leen tux ci yàmbaa ji, yàmbaa ji baax na. Je veux vraiment qu'il nous dise ban phrase la Mia Guissé wax, et puis à partir de cette phrase, on commente et on discute lan la, parce que aussi nous, on est des artistes. Man way naa fi jóg si lal bi fudu ubbi douche bi dugg pour yu gudd, way naa fi duul mooy day kaña mooy raa. Et je ne me restreins pas parce que effectivement c'est ce que mon inspiration me demande de faire, parce que ce que j'ai voulu transmettre comme message en m'appelant Fou Malade, il y a des éléments de langage qui correspondent à cela. Dama bëgg mu wax ñu tey lan la Mia Guissé wax. Quelle est la phrase quelle est en fait la phrase qui a coûté à Mia Guissé une plainte?
Voilà, ma delluwaat la ne rek bëgguma ñu focaliser taxawaayu Jamra moom, non pas sur le plan global, j'en ai déjà suffisamment parlé ci wàllu lutte contre l'injustice sociale, waaye bëgguma ñu focaliser suñu combat en ce qui concerne la préservation des bonnes mœurs sur cette fille-là nga xam ne ba ñuy créer Jamra en février 1983, 42 ans ci ren, fettagul ci ren ci nen. Moom Mia Guissé, c'est le cadet de nos soucis. Damay citer ku ko jiitu ci showbiz bi.
Mais l'objet de votre invitation ici, c'est Mia Guissé. D'ailleurs, vous êtes le modérateur de cette émission.
Malal, laaj nga ko.
Oui, mais l'objet de l'invitation. Sinon, duñ mën a waxtaan. Parce que waxtaan aussi, il faut poser le sujet. Le sujet, c'est pas Jamra a fait de la médiation, il a réussi ça. Le sujet, c'est Oui, d'accord.
Yooyu kenn waxatu ko loolu, waxatuñu loolu. J'en ai suffisamment parlé.
Mais l'objet.
On parle des dérives Et de la dégradation des mœurs.
Il y a un objet. En quoi? Mais qu'est-ce qui est dérivant dans ce que Mia Guissé a dit?
Mais bon. Waaw, boo ma joxee parole ma tontu.
Waaw, Non, loolu laay laaj. Qu'est-ce qui est dérivant? Comme que ma delloo la say mots. Qu'est-ce qui est dérivant dans ce que Mia Guissé a dit?
Alors, je disais donc que ba ñuy créer Jamra en février 83, il y a 42 ans, Mia Guissé fettagul ci nen.
Mbokk yi, Mame Matar dafa déjouer fi ko Fou Malade bëggoon a dugal. Daf ko doon piège, daf ko doon piège pour waxloo ko li Mia wax, mu jaaraat ci. Maanaam piège la ko doon tendre. Mais def naa ni Mame Matar, Malal daf ko dese xam naa ni nelawut, parce que lim ko bëggoon a wax loo du ko wax. Mais.
Malal da ko xëcc. Boo gisee li mu répété que ni way yi nga xam ni moom la wayoon moom, mais way yooyu ci jëmmam sax la dellu, maanaam wax ji nga xamante ni moom la wax. Tey puis tamit nit ñi comprendre woon nañ ni nom bi mu utilisé muy Fou Malade moo tax wax ji mu doon wax waxi dof la, nekkut waxi nit. Ba ci pénc mi dañuy jàpp ni kiy wax wérut. Bu ko defee nga jàllale message bi nga xamante ni bii tey nga dugalaale ci ni nit ñi war a am nu ñu kiiwee dof yeeg et cetera. Donc loolu defe naa ni def nga ko mu nekk façon boo xamante ni façon artistique la, ba de ce fait tur bi topp na la mu nekk Fou Malade. Mais daf ko doon bëgg a waxloo kàddu gi nga xamante ni moom la Mia wax. Su Mame Matar répété woon kàddu gi rek day daanu ci kàmb gi, parce que Malal dina ne ko le fait que nga mën koo wax yow ci télé, cela veut dire que ni wax ji kon jarta yóbbu nit ci yoon, parce que yaa ngi nii répété ko sans problème. Donc moo tax Mame Matar du répété wax ji jamais, parce que xam na li ci Malal bëgg. Malal dégg na yëf yi, xam na li Mia wax. Sénégal yëpp xam nañ li Mia wax. Mais xam nga am réew bu ñu ci nekkee dafa am loo xamante ni bi bu ñu ko néewal. Man dama jàpp ni Mame Matar li muy def nii du boppam rek la koy defal, mais dama jàpp ni ñun ñëpp la koy defal, parce que ñun ñëpp tey amul kenn koo xam ni bëgg nga sa doom nga wàcc de gis ko muy def ni ko Mia di defee, feccee ko di ko wax ni mu koy waxee. Bu ko defee nga ne ko na dakk. Am na yoo xamante ni bi mënoo ko toog yow seetaanandoo ko ak say doom. Kon loolu jàpp nga ni lii du rafet. Mia, sénégalais yi dañu ko bëgg, te jàpp naa ni liñ ko bëggee du wax yu vulgaire yi lañ ko bëggee, mais am na ñu koy gëmloo di ko wax ne ko artiste nga, war nga am libre d'esprit, mën nga xalaatee non, waroo bokk ak nit ñi ni ngay xalaat. Maanaam dañ lay dugal ci beneen chrono boo xamante ni boo ci xasee ba tàbbi, boo deful ndànk, au lieu que yow léegi nga mais dañ lay contrôler. Maanaam foofu la fi nga xamante ni fii tey moom foofu la nekk. Maanaam dañuy dem ba yow li nga am nga jàpp ni mën nga dem, dootuñu la gëmloo sa talent, mais dañ lay gëmloo ñoom léegi ne la ñoom ñoo lay pousse, ñoom ñoo lay jox ay yenn kii, il faut que nga solo nii, il faut que nga waxee nii, il faut que nga defee nii. Te fekk ne sénégalais bi li muy xool ci yow mooy talent bi nga xamante ni bii am nga ko. Am na ay artistes yu bari yoo xamante ni bii jaar nañ ci benn kii boo xamante ni bii tey, te ba tey nit ñi ñi ngi leen di respecté, nit ñaa ngi leen di lool, parce que tey bés la mais ëllëg bés la. Laay kii la bitigu laay dafa wax wax bu am solo 30 ans après. Donc il faut nit ñi di bàyyi xel fii ak 30 at ci kanam luy xew, lan laay doon man, nan laa bëgg samay doom, samay sët gis ko ci man. Mame Matar ci loolu lay dimbali ndaw ñi. Mi ngi ciy dégg lu ne nag, lu ne ñu ngi ko ciy wax, bàyyi sa xeex bi, buzz nga bëgg et cetera, lii ak lii ak lii ak lii. Mais sunu borom may na ko, bon, peut-être que ni am na yu bari yoo xamante ni bi jàppewu ko dara, mais jàpp naa ni lii muy def lu baax la ci société, te et puis lu baax la ci ñun ñëpp, parce que boo yoree njaboot vraiment am na yu bari yoo xamante ni bi da nga koy dégg ci penc bi, da ngay mujj sax ruus, parce que da nga naan lii nu mënee am ci penc mi. Te Sénégal nekk dëkk boo xamante ni bi dëkk diine la, dafa am yenn wax yoo xamante ni bi vraiment rafetul. Di wax Mia lii yëpp jaru ko, jarul ñuy continuer nekk ci yoon, nekk ci kii ak yooyu. Man si toutefois que ni ma mënoon ko wax, dama koy wax ne ko kii de warulaa gën a bëgg lu baax. Pourtant lim la woo du dara lu dut lu baax rek. Li nga am sunu borom may na la ko, boo wayee nit ñi déglu la, boo waxee nit ñi bàyyi la xel. Loolu sax bokk na ci li tax li ngay wax, boo waxee lu garaaw, même bu nekkoon lu tuuti la, mën na gën a garaaw, parce que lu tax, c'est parce que nit ñi dañ lay déglu, dañ lay bàyyi xel. Donc am na yoo xamante ni bi baaxul ci sa image. Ñu ne Mia ma ngay dem ci yoon moo Mame Matar, même bu fekkee ne yoonu dëkk bi prévoiru tey Que ni ay daan dal la ci, mais le fait que nga dem ci ñu yóbbu la ci yoon rek, yow loolu défaite la pour man. Pour man jàpp naa ni Mia feneen lañ la war a xool, mais pas ci lii. Donc képp koo xam ni jege nga ko, mën ko xelal, man dama jàpp ni xelal ko mu delloo siwaat xelam. Ñi ko encadré aussi tamit nañuy dimbali artiste bi, nañ leen di dimbali, nañ leen di dimbali, di leen wax li nga xamante ni bii quand même loolu mooy lii dëgg. Am na yoo xam ne bi bu ñu leen ci bàyyi ñu di ci xuus, parce que baaxul ci seen image. Bu ñu xool rek business bi, bu ñu xool rek xaalis bi, bu ñu xool rek ne peuple bi vraiment peuple la boo xam ne boo waxee wax yi dinañ la bay. Non, il faut arrêter yooyu yëpp. Mbokk yi, xarit yi, dañuy ànd déglu ki nga xam ne mooy Badara Gadiaga. Badara Gadiaga nag, ñu déglu ko mu wax ba pare, ñu soog a ñëw commenter ci ay waxam. Je vous en prie.
Précision bu ndaw, parce que Sénégalais yi ñu bëgg des fois dañuy am jàqare ndax les aboyeurs ñi ngi yuuxu fu ne, maa ngi dégg ñuy mbaw rek. May wax képp ku bëgg Badara Gadiaga di ko bëggee, boo tëddee na nga nelaw. Man je suis bien, maa ngi am jàmm, maa ngi ci jàmm, nekk leen ci jàmm. Man yëlëb nañ ma, fuye nañ ma ci côté bu ne. Force Covid bii ngeen di dégg ci man la ñu wër direction yëpp, ministère yëpp ak agence yëpp. Sénégal laa dëkk. Luñ jéem ci man xam naa ko, gisuñu dara. Lat Diop xaritam la, nañ dem yëlëb LONASE gépp xool fa, gisuñu dara. Tahirou Sarr xaritam la, transaction yi nañu ko xool ndax lan la ci am ak nangam, gisuñu dara. Suufu Sénégal lan lañ ko jox ci 12 ans yi ñu yëlëb ba mu jeex, gisuñu dara. Li may def, ku jubadi sañoo ko. Fit yu ma àndal ci wax li ma gëm, ku jubadi sañoo ko. Kéba Mbaye dafa am lu mu waxoon Cheikh Yérim Seck, mu bind ko ci livre bi muy def ci Kéba Mbaye. Mu ni ko: "La peur affaiblit mais ne change rien au destin." Mooy gis nga tiit dalay wàññi te du wàññi, du dindi dara ci li la war a dal. Man yàgg naa leen ko wax, sentiment de peur du ma habité, bu mu leen mës a habité Sénégal. Nguur amul doole, Yàllaa am doole, wala nguur bu amee doole, doole bu ko Yàlla dénk la, day xëy jeex. Donc cette plainte ridicule bi ngeen di dégg, ma koy dégg, les valets, les sbires et les larbins yi koy def, lijjantiwuma leen. Li may wax dafa leer. Le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi ma doon toogal di réunion ak Ousmane Sonko laay wax nii ci bët ak bët. Ku may teree wax sama xalaat man Sénégal pour la liberté d'expression existé wul. Loolu ndono la ci man gu ma donn. Incha Allahu rabbi dinaa défendre cette belle démocratie. Su ma dundee nag ba bokk ci ñi nga xamante ni nous représentons cette belle démocratie, di bokk ci ñi koy défendre, moi je suis en train de vivre les plus beaux moments de ma vie, parce que je me suis toujours battu pour être à une station boo xam ne dañuy défendre le Sénégal. Li may wax tàmm ko wax, dinaa ko waxaat, mooy duma tiit waaye duma tooñ. Justice su Sénégal nag maay boroom, il n'y a pas d'alternative à la justice. Fu ma soxlaa midi, midi deux, maa nga fa taxaw. Et je suis quitte avec ma conscience, je suis en phase avec moi-même, je suis heureux, soyez heureux. Sénégal.
Mbokk yi, Badara Gadiaga nee na bu ko justice soxlaa midi, midi deux mi ngi fa. Donc respecté wul justice sax, parce que midi deux lay ñëw, mi ngi en retard. Dañuy faral di wax ni bu ma justice soxlaa midi, midi moins maa nga fa. Loolu mooy respect. Waaye midi la la soxla nga ñëw midi deux, loolu wane nga ci biir wax ji ne li nga wax dafa woroog li nga gëm, maanaam dese ngaa jox cër justice, te pourtant loolu moom jox cër la ko tuddee. Badara Gadiaga boo ko dégloo, maanaam ci genn wàll damay ñëw wax ci li nga xamante ni moom la wax quoi. Maanaam Badara Gadiaga moom wax na ni justice bi moom nekku fi di monter kenn dossier. Loolu moom seetal na leen ci, parce que wax na ni càmbar nañ ko, càmbar ko, càmbar ko, càmbar ko, waaye gisuñu dara, te it sosaluñ ko dara. Moom moo wax loolu, moo ne gisuñu dara. Waaw.
Léegi nag boo dégloo Badara Gadiaga, l'autre jour damay waxtaan ak ñoom samay bokk Assane, ma ne leen léeg-léeg nga gis tafukaat dugg ci oto, dalde sol yére yu rafet, jesneer bu toog, yor xaalis bu bari ci poosam, ba noppi di tafu. Ki muy tafu bu ko jàppee, nit ñi duñu mën a gëm ni kii ab sàcc la, parce que non seulement boo ko yuuxoo moo la gën a rafet li mu sol, te bu fekkee ne génne na xaalis bi mu yore, ci lay convaincre nit ñi ne la dimbali ñu waay yow, xoolal kii li mu sol ak li mu yor ci xaalis, kii dafa soxla sa li yow te lan nga yor bay ba mu lay tafu, te fekk ne ab tafukat la. Mais day jouer ci ñi wër, ñi leen wër, ci ñooñu lay jouer ba yow mënoo convaincre ñooñu ne kii ab sàcc la. Noonu lañu Badara Gadiaga bëgg a def. Sénégalais yëpp dañu toog di ko xaar démb, jàpp ni li nga xamante ni bii tey moom lañ ko plainte, nga xam ni moom ci loolu la war a wax, muy jàkkaarloo. Nga xam ni Cheikh Bara dane ko l'autre jour, Cheikh Bara mi ngi naan ko jàkkaarloo da ngeen doon wër ba tey ngeen am lu ngeen jàkkaarloo, xanaa di ngeen ci wax. Munuñ ci bañ a wax, munu cee bañ a wax, mais xool ko ni mu ci waxee, façon mu waxin bi li ma la expliqué sànq, noonu la Badara Gadiaga def fii. Dafa ñëw dugg ak yow ci Covid, fond Covid, nee na dañ ko cee càmbar, gisuñu dara. Mu ne ñu dugg ak moom ci Tahirou, ci ki nga xam ne mooy Tahirou Sarr, nga xam ne xaritam la, avoué na kon Tahirou xaritam la. Te bi muy wax Tahirou, yéen a ngi koy fàttali bi naan voilà un gars boo xamante ni doo ko dégg ci dara. Foofu waxutoon ne sama xarit, mais daf ne doo ko dégg ci dara ba muy expliquer loolu. Léegi tey avoué na nee na transaction yi nga xam ne moom xool nañ ko, gisuñu dara. Mu ne ñu ne Lat Diop xaritam la, xool nañ ko, gisuñu dara. Xool nañ Lonase, nee na xool nañ suuf si, foofu mi ngi lay nëbb, xool nañ suuf si, gisuñu dara. Daal ne président Diomaye mi ma doon toogal di réunion, lépp mi ngi dox ci sa mind. Président Diomaye mi ma doon toogal di réunion, moom laay xool ci bët ak bët. Daal ne premier ministre Ousmane Sonko, ñoom laay xool ci bët ak bët, di leen xamal ne leen kenn mënu maa teree wax sama xalaat. Gis nga li mu def, détour bi mu def yépp, te liñ ko wax mooy ndax Badara am nga BFEM? Fee yépp soxlawuñu ko, fi mu jaar yépp suñu yoon newu ci. Ay seet nañ ma fii, seet nañ ma fii, seet nañ ma fii, sunu yoon nekkut ci fiñ la seet, mais fii ñu la gis lañ la laaj. Lii ñu la gis muy diplôme bii nga xamante ni bii amoo ko ba noppi dem déposer ji ko, ñu gis ko, laaju ñu la loo xamante ni bi yow la yaa yëg ki la doon seet, yow la yaa yëg ki ñu doon xool, mais lii nga xam ne gis nañ ko lañ wax. Ñun li ñu gis ci loolu lañ la wax Badara, nga leeral ci. Soxlawuñu nga ñuy leeral loo xamante ni bii ñun nekkuñu fa. Li ñu bëgg nga leeral mooy lii lañ bëgg nga leeral, BFEM bi. Kenn terewu la nga wax, waaye dañ ne la li ngay wax boole ci BFEM bi. Waaye mën ngaa wax ci lépp, mën ngaa wax ci suuf, mën ngaa wax ci fond Covid, set naa ci, set naa ci suuf, set naa ci Lonase, man damay wax sama soxla, damay def lii, damay def lii, diw sama xarit, diw, loolu ci yëpp mën nga cee wax, waaye BFEM bi moom mënoo koo tudd. Foo loolu mooy li ci doy waar, parce que ñun ci BFEM bi la ñuy ne. Sénégalais yi fi ñu lay xaar mooy ci BFEM bi. Donc moo tax pareen saay booy déglu nit, li muy ignorer di ko bañ a tudd, solo si foofu la ne. Li muy bañ a tudd fa la solo si ne. Parfois ñu joxe xalaat ci wàllu bëre ba ci bëreeg yooyu sax, boo seetee mbër yi, Tyson bi muy ignorer Yékini, Yékini ko daan, parce que xamoon na ko. Yékini bi muy ignorer Balla, Balla ko daan, xamoon na ko. Maanaam dafa am yoo xam day répété wu ci vie bi ci yeneen angle, Maanaam la plupart day mel ni yow li nga xam ne mooy say jafe-jafe, léeg-léeg nit ñi dañuy moytu jafe-jafe yi, mën nañu laa wax leneen nag, yeneeni mbir, mais jafe-jafe ji ñuy wax ñun mooy BFEM bii. Bu ñu ko xeebal, bu ñu xeebal lii, lii du lu tuuti, parce que képp koo xam ne yaa ngi wax sa njub, sa njub, boo demee ba di ñu wan nañ ko jub nga, wa leeralal ñuy jubadi gi nga xam ne bi sénégalais yépp xam nañ ko, moom gis nañ ko, jubadi gi nga ñuy leeralal, mais jubadi gi nangu koo tudd, di ñu wan nañu ko jub nga, ànd nga ak diw, ànd nga ak diw, diw ñu ngi koy jiiñ ay milliards, diw ñu ngi koy jiiñ ay milliards, diw ñu ngi koy jiiñ lii, diw ñu ngi koy jiiñ. Sunu yoon nekkul foofu, mooy borom basin ba rek, borom basin ba ak kii toon kii kalpe gone gi, loolu la rek. Bu ñu waxee mu génne xaalis bu bari, basin bu rëy, waaye kalpe gone gi ñu gisoon mu dugal ca loxoom, kalpe boobu lañ ko wax ne ko lii lañ wax, lu tax ngay jël lii? Waaye man yor naa fi, maa sama poos a ngi nii, yor naa 2 millions, suñu yoon nekku ci 2 millions yi. Kalpe bii nga doon dugal sa loxo ci poche booy bi, loolu lañ lay laaj. Donc mooy BFEM bi. Boo ñu munta leeral ci BFEM bi, je vous en prie, dimbali ñu, parce que soxlawuñu xam leneen, lii lañ bëgg a xam. Ginnaaw nangu woo cee wax te moom lañ bëgg a wax, lii nga wax intéressé wuñu, intéressé wuñu ñun, lii moo ñu intéressé. Mbokk yaa xarit yi, ñuy am mbégte gu yaatu, di am kontante saa suñuy.
Jaa ngeen jëf mbokk yi, mu ngi noonu, ñuy am contentement ak mbégte saa su ne si teewlu bi ngeen ñuy teewlu, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax, di kontaan si yéen saa su nekk. Dégg ngeen jàngat yu am solo yi nga xam ne Sa Ndiogou def na ko, mu nekk chroniqueur boo xam ne ay analyse am dafay neex a déglu, ndax dafay dëggu waaye dafay xam-xamee, dafay xam-xamee. Moom Sa Ndiogou mu nekk muy def jàngat yu ama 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 am solo. Dégg ngeen lim si def tey ginnaaw bi ñu ko teewloo mbiru ko ki nga xam ne moo di Moustapha Diop, nga xam ne dañoo dindi mbalaan kiiraayam fële sa Assemblée nationale ba. Li ko waral nag coow loo xam ne daal am na ko, coow loo xam ne juddu na mbirum xaalis ñu ko siy wax, tax na daal ñu dindi ko député boobee nga xam ne rek moom Moustapha Diop nekkoon na ko. Dégg ngeen jàngat yi nga xam ne nag moom Sa Ndiogou def na ko si, ndax moom Moustapha Diop dafa jàpp ne ñii fi nekk dañ koy singale, maanaam daal dañ koy singale te daal dañ koo nendu, dañ koo yeb daal ba nga xam ne daal heure buñ bëggee dindi député rek dañ koy dindi. Mu nekk daal loo xam ne noonu la ko gisee moom Moustapha Diop. Dégg ngeen analyse yu am solo wala jàngat yi nga xam ne tamit ki di saa daana ko si def. Mu ngi noonu mbirum coow li nga xam ne amoon na fi, coowal ki nga xam ne nag moo di Mame Makhtar Gueye Jamra ak chanteuse boobu nga xam ne nag moom la ñuy woowee Mia Guissé, kàddu yu mu yëkkati woon ci ab son. Kàddu googee nag moom Mame Makhtar Gueye Jamra jàpp ne nekkul kàddu gu rafet, kàddu gu civilisé goo xam ne daal nit war na koo wax ci réewum Sénégal, nit ñi di ko dégg, nekkul kàddu yu rafet. Taxoon mu porte plainte ko nag ban demoon ci yoon. Mbir yi fa mu mujjee ñun ñëpp gisoon nañ ni mu demee. Mu ngi noonu émission bi amoon jàkkaarloo nag ki nga xam ne moo di Mame Makhtar Gueye ñëwoon na doon leeralaat mbir mi. Dégg ngeen jàmmaarloom ak Fou Malade, analyse bu am solo bi nga xam ne tamit saa ñu ko def na ko si, ñun ñoo ko déggandoo, nekk jàngat yu am solo. Mbirum Badara Gadiaga mi ñu xam ne tamit coow li bari woon na lool si moom, mbirum plainte bi nga xam ne nag dal na si kawam jëm si wàllum BFM bi nga xam ne nag ñoo ngi ko doon wax que ne daal def na ko. Mu nekkoon loo tamit loo xam ne tamit nekk na loo xam ne bari woon na coow, nit ñi di si wax BFM bi, BFM bi coow la. Gis ngeen fi mu mujjee ak plainte ba. Moom Sa Ndiogou jàpp ne moom kii di Badara Gadiaga lu mu waroon a leeral la, ndax dañ ko si doon xaar si émission bi nga xam ne nag doon na ko amal fële sa jàkkaarloo. Dégg ngeen kàddu yu am solo yi nga xam ne moom Sa Ndiogou def na ko si, mu nekk jàngat yu am solo. Mu ngi noonu, du ñàkk dinañ si ñëw si yeneen xibaar yoo xam ne dinañ ñëw gën leen ko yaatalam, faram fàcce leen ko. Jaa ngeen jëf, di kontaan si yéen, di bég si yéen si ànd bi ngeen di ànd ak ñun Buzz M TV Sénégal, la chaîne des patriotes. Jaa ngeen jëf.